Loon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, lu soxal ab étude technique boo xam ne danañu ko def gannaaw bi roppalaan bi di Sénégal Air kon daano. Loolee nguur gi jël na dogal bu ni mel gannaaw signature benn décret ngir nag yëf yi leer ci wàllu roppalaan boobu. Xamante ni moom mooy directeur ANACIM xam na ni xibaar yi ci jip ni warut woon a daw wala dafa amoon yenn ci défaillance technique. Loolee moom indi na ci leeral, xamle kon ni dara amul ci wàllu woowu. Ma gëy Maram Ndaw kon di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Lu jëm ci wàllu ko leeral ba tey jii, danañu àddu ci li nga xamante ni moom mooy kon procès Hissène Habré ña nga ca démb nag ñu indi ko nguufaan ko nib liir ngir mu teewee boobee at maintenir ko ca 6 ba ña nga waat ca procès ba. Tey jii nag la yëf ya demee, ci anam la ñu ko indiwaatee ci biir ëttu bi. Danañu fa fekk ji suñu ndaw. Loo xamante ni it askan wi ña nga koy ñaawlu, Fatuk Nasiru ak Abdourahmane Ba, ñaari waxambaane yooyu benn samba boy kon faat ngir coowal portable lu leen boore jëb jëbal nañu leen seen borom, ñu nga tëdd ca sëgi Yoff. Mu des kon coowal sécurité Grand Yoff di naqarlu na fa yëf ya tëddee, baar yi bari nañu fa rax ci dolli ñenn ñi gis ni ak ñaawteef yi di wéy nag war nañoo delloosi lii di daanuk faat bakkan ci biir réew mi. Louga moom bu ñu faagee la ñuy jooy moo di ndox yi nga xamante ni moom moo nekk ca douche ya, moom mooy ball foofee ca Santhiaba Sud ca commune bu Louga. Nee nañ 20 fan a ngi kon ñi ngi dundee métit wu ni mel. Des na ci di leeralit ci biir xibaar yi. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias. Avion bi di Sénégal Air tamu daanu kon ci ndox mi yóbbaale 7 bakkan. Loole nañ xool naka la mbir mi demee dëgg. Benn étude technique nguur gi daal dina xamle ni kon danañu ko ci def. Décret bi nag ñu signé ko muy décret 2015 12 40 5 septembre 2015 kon la ñu ko jël. Moom mooy organiser kon ni nga xamante ni noonee la war a doxee bureau d'enquête bi ak d'analyse bi nga xamante ni moom moo soxal wàllu karange ci biir aviation civile. Ki ko xamle mooy joxin ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji, moom Maïmouna Ndoye, janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi. Leeral yi ak Mame Biram Diouf.
Appareil bu Sénégal Air bi jot na laale ak roppalaan bu compagnie équato-guinéenne bi di Ceiba. Loole jëwriñ gi yor wàll transport aérien di ko dëggal.
J'ai reçu tout à l'heure de mon
Jot naa sànq laata maa jàkkaarloog yéen ci sama naataango équato guinéen benn rapport goo xam ni pilote bee ko def di wane rek laale bi am ci ñaar roppalaan yooyee. Roppalaanu compagnie Ceiba bi sax ci benn laaf bi mu ngi wane ay yàqu-yàqu, waaye war ngeen xam jamono ji rek fi ñuy waxee comme que boîte noire yi gisaguñu ko, mënaguñu xam ndax lii dafa am ci teylu nit mbala problème matériel la.
Ou une erreur matérielle.
Appareil roppalaan bu Sénégal Air bi nag moom ne mes jamono ji mënoon na tegu ci jaww gi ndax amutoon jafe-jafe technique yu mu wane woon.
Société Sénégal Air ñetti avion la amoon. Benn avion bi nit ñi doon wax naan dafa bari woon problème boobu, ANACIM daf ko faase ci avion yi nga xam ne dafa war a daw ba nekkatul Sénégal. Beneen avion bi mu ngi ci hangar yi, ñu ANACIM laaj ci ay liggéey yu compagnie bi war a def pour mën a amaat certificat yi ko permettre mu utiliser. Ñetteel bi nag nga xam ne defoon nañ ci liggéey bi ñu ci war a def yépp ba jox ko kayit yi ko may muy dem ci yeneen dëkk boobu nag moom la ñu gisul, moom moo réer.
Ci leeral yi jëwriñ gi ba tey di delsi ne nag amul genn responsabilité boo xam ni mën nañ ko teg ci ndoddu ANACIM mbir yuñ ci xamagum.
Organisme bi nga xam ne mooy ANACIM, li mu fi nekkee mooy ku nekk def ba ku nekk respecté règle yi nga xam ne moom la ñu teg ngir aviation civile ñoŋ, ku dugg ci avion mën a yegg fa nga jëm. Loolu moo tax képp ku bëgg a dawal avion da ngay ñëw ay expert am xool say avion ba seet ndax mën na naaw.
Gannaaw mbir mu doy waar gi am nag, am na ñett comité yoo xam ne ni taxawal nañu ko. Benn comité bi di amal enquête judiciaire bi, procureur yor ko di ci liggéey ci wetu commissariat aéroport, gendarmerie ak DIC. Beneen comité bi war a def rek suivi psychologique, maanaam njabooti ñu loru ñu déglu leen te seen wér-gu-yaram bañ am benn jafe-jafe. Docteur Aïda Sylla jiite ko. Ak beneen comité muy bureau étude et analyse, lépp lu jëm ci kaaraange jaww bi, ñu jox ko expert gi ngeen xam ni mooy Amadou Lamine Traoré. Moom sax ñu teg ko fi gannaaw ab décret goo xam njiitu réew mi signé na ko ci 5 fan ci weeru septembre bi.
Directeur général ANACIM di wuyo ci turu kon Magueye Maram Ndaw, moom it daal nay leeral lu soxal ci Sénégal Air boobu ak défaillance technique yi ñu doon wax. Nee na bi amoon jafe-jafe ni ko jëwriñ ji waxee, loolee nekkatul ci circuit bi. Avion bi amul woon kon benn problème. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro di Saprera.
Avion duñ ko tëb tëb rek jox ko certificat de navigabilité ou permis d'exploitation aérienne. Avant ñu koy def, dañuy wax, dañuy def li ñuy wooyee certification. Avion bi ñuy wax certification bu mujj bi, ñu ngi ko commencé février ba mois de juin. Mois de juin lañ ko renouveler autorisation pour mu continuer di voler. Avion bi am problème tey te ñu am immatriculation 6V AIM, musul am problème mu bu am solo, musu ko am, musul am aussi problème pressurisation. Dama yaakaar ne nit ñi dañ koy jaawale ak beneen avion bi ngeen di faral di wone ci seen écran yi, boo xam ne ni tur bi 6V AGS la. Avion boobu moo am problème te ANACIM xaarul ba kenn di ko wax. Mois de février lañ ko def, ci lañ constaté que avion Sénégal Air amoon na ñetti avion, bii problème bii la am, bii problème bii la am, bii problème la am. Mais avion bii tey ñu koy ñuy wër musul am un problème sérieux. Il n'a jamais eu de problème de pressurisation. Avion bi amoon problème, ANACIM moo ko bloqué pendant ay at depuis 2013, ba finalement dañ ko mujj sax ñun radier, parce que li ñu demandoon ñu def ko defaguñ ko ci woon.
Ña nga tëdd ca sëgi Yoff, Nassirou ak Abdourahmane Ba, ñoom nag la ñu faat gannaaw coowal portable xamante ni nag moom moo def jëf ju ni mel. Babou Sakho, police bu Parcelles Assainies kon teg na ko loxo. Ñu jàpp ne nag lii nii bokk na ci ñàkku kaaraange goo xamante ni askan wi ñu nga koy dund foofee ca Grand Yoff. Ñu ni lii di bari kon bari nañ fi am ñoo xamante ni nee nañ gannaaw ñaawteef wi, peine de mort war nañu xool na su koy delloosee ci réew mi. Pafara ñi nga.
Naqar ak tiis feeñ ci kanamam, yaay ji ñàkk ñaari doomam, ñu faat leen ci kanamam te mënu ci dara. Bu ñu sukkandikoo ci dëkkaale yi, mbiru portable moo tax ñu faat bakkanu Nasiru Ba am 22 at ak kii di Abdourahmane Ba ñu naan ko Mara am 19 at.
Dama ne dara gënu lu métti yaay jur ay doom, ñaari mag ak rakk yu bokk ndey ak baay, nit ñëw rey leen ci tànkam sans défense. Oh, c'est très dur.
Leen faat, xamoon naa ko, ci koñ bi la dëkk. Ay xarit lañu woon, dañ doon toog ñoo foondoo ci koñ bi, defandoo lépp.
Ñaawteef boobu am ca Grand Yoff tax ba askan wi di joytu wàllum ñàkkum kaaraange ci seen gox ba. Li ñuy gën a ñaawlu moo nekk baar yu bëri yi fa am.
406 baar yoo xam ne da nga ciy teg sa bët. Waaw, foofu ñu reyee xale bi à 50 mètres, am na benn magasin bu fa nekk, sangara sanga fa di pilule bu del 100 francs. Mais kooku soo bëggee yar say doom teew dañuy xëy dem.
Fi mu ne ñun ñu dëkk Grand Yoff sax rus na say di wax léegi Grand Yoff la ñu dëkk, parce que boo xoolee ci 3 weer yi ñu génn nii, li fi mët, li fi dee, kenn mënul la ko wax.
Wax dëgg Yàlla, sécurité bu baax war na fi, bu doy sax war na fi am, ndax metti na trop. Nan ñuy dimbale, dimbal suñu njaboot gi. Mënuñoo génn guddi, mënuñoo génn bëccëg, wax dëgg Yàlla.
Ñu mer ba futt nag di ñaan nguur gi mu daal di delloosi waat lii di peine de mort, maanaam ku faat ñu faat la, ndax nag rey gi dafa mel ni tuleeg màlle.
Ñu ngi ñaan nag état bi, Macky Sall surtout, de prendre son courage à deux mains, parce que maam Abdou Aziz Dabakh laata muy jiitu ji pendant 3 at ou 4 yuuxoo na yuuxu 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 ba baat bi dog.
Doomu aadama boo xam ne dafa ñëw fekk ñaari nit ngay jam di jam ba ñoom ñëpp ñu sedd, kooku rey rek moo ci war a nekk. Man.
Ki faat seen bakkan nag di Buuba Saaxo teg nañ ko loxo ca pëlisu Parcelles, di xaarale nag l'enquête bi daal di wéy. Nazirou Ba ak Abdourahmane Ba denc nañ leen ca sëgg jullit ya nekk ca Yoof.
Ki.
Moom gannaaw l'enquête bi mi ngi kon ci kanamu yoon, Hissène Habré tàmbaliwaat nañu ci altine ji kon abatteem, waaye ñàkk fa bëgg a teew moo tax nag dañu ko mujjoon a nguufaan indi ko ngir mu fekkee boobee audience, ñu maintenir ko it ci li nga xamante ni moom moo di siis bi. Ab ordonnance kon le juge Gustave Kam kon daal di dogal ñu daal di koy indi ci ëttu attekaay boobu. Doxalin woowu ku ca ne ak gis-gis wa nga ca Aminata Mbare Sow.
Ni ñu yëkkati xale noonee la ñu dugalee Hissène Habré tey ji ci salle d'audience. Moom nag ay garde pénitentiaire ñoo ko yëkkati daal di koy andi ci kanamu juge yi. Lii nag mu ngi am ginnaaw bi ñu ajandee woon procès boobule.
Amul ci àtte ci àddina bu ñu mas a gis juge daal di yónnee ay gendarme wala ay élément pénitentiaire ni leen dem leen jëli ki ñuy àtte, dugal leen ko ci salle bi, jël leen seen doole ngeen teg ko ci chaise bi, téye ko ci chaise bi pour mu taxaw fekkee àtte bi. Loolu masul am fenn. Li fi am tey dafa ñaaw.
La chambre a décidé de l'emmener de force.
Chambre bi dafa jël ndogal forcé ko. Ci sama gis-gis daf may xaw a gêné benn nit ñeenti ponkal seq ko. Li ma gënaloon mooy Habré taxaw défendre ngir débat bi gën a am solo.
De ces crimes, que ses avocats le défendent et qu'on ait un débat judiciaire contradictoire.
Moonte bi ñu tàmbalee mbir mi, le juge bi daal di woo ki di Hissène Habré mu ñëw fekk ci leen foofu ñu nekk. Moom mu daal di bañ. Ci noone lañ ko daal di defal ab ordonnance ngir mu ñëw wuyu si leen. Loole tamit daal di koy nangu. Ci mujjantal ga juge bi ne nañ ko jëlee fi mu nekk, mu nangu ko mu bañ ko.
Ñi nga xam ne dañ leen jël ne avocat Hissène Habré, ñu ngi toog ci salle bi gis ni ñuy traité Hissène Habré, di ko jaay doole, di ko bundaxataal, te ñemewuñu sax jël parole pour wax ci. Nga xam ni ñooñu du ñu ay avocat yoo xam ne Hissène Habré moo leen fi indi.
Ay avocat yi fare ci partie civile ak yeneen yi koy layal di ñaawlu mbir mi nu mu demee. Waaye kii di Reed Brody di représentant Human Rights Watch fii ci procès bi ne lii lépp nag Habré moo ko yóbbee boppam.
Hissène Habré mën na def lu ko neex, wax lu ko neex, waaye lenn na ko leer, du moom mooy dogal ndax dinañu ko àtte wala déet. Man li ma bëgg, li ma gënal mooy procès bi am kàddu yi wuute, ñu xool fu dëgg gi féete. Waaye nag Habré moom moo dugal boppam ci situation bi le, te lii mënul wëy, mënuñu ci dem sax ci diirub 2 weer.
Ci biir salle boobule fi audience bi doon amee, yenn ci ay avocat yi ñëwoon seetaan ci mbir mi, ci mujjantal ga ñoom dañoo génn. Biñ leen interroger nag, ñenn ci ñoom di ñu xamal ne li ñu gis ci biir salle bi dafa doy waar, ndaxte dañu jàpp ni ñii di ay juge respecté wuñu benn yoon li di droit de l'accusé.
Démb kon noonee la yëf yi tëddee. Tey jii la ñu daal di xool kon naka la mbir mi demee. Ña nga ñu koy toppal Ibrahima Kane, suñu ndaw foofee kon ca tatekaay ba. Hissène Habré démb ñu indi ko kon ci doole, maintenir ko nuñ ko waxee ci salle bi. Dañuy xool rek. Ibrahima Kane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Ibu, niñ ko waxee démb indi nañ ko ci doole mu teewee boobee atte. Tey ji nag naka la mbir mi demee? Ndax dañoo delloo buum ca mboy mboy ga wala?
Waaw Ngoné Ngom, lu ni mel nag firndeel ko dina metti, ndaxte tey jii bi procès bi nga xam ne bi audience bi di démarré, ñëpp biñ duggee Hissène Habré ci biir salle bi lañ ko fekk. Xamuñu nag ndax dañ koo patam patamee indi ko depuis 6 heures du matin wala déet, mais daal li ñu mën a jàpp mooy fitna gi amoon démb ak perturbation yi ci amoon tey nemmeeku wuñ lu ni mel. Tey Hissène Habré bu ànd ak dal la ñu gis ci salle d'audience bi. Fi mu toll nii sax audience bi suspendre nañ ko, suba lañ koy tijjiwaat 9 heures. Waaye bi mu jeexee, li ñu mën a jàpp mooy démb bi muy jeex dañ ko nguufaanoon aussi yóbbuwaat, mais tey Hissène Habré moom moo jugal boppam daal di dox di yëkkati loxo yi en signe de victoire, nuyu yenn partisans yeeg yooyu, génn, policiers yi gunge ko ndànk mu génn salle d'audience bi. Kon nag tey moom kon mën nañu jàpp ne Hissène Habré xaw na ànd ak dal. Li ñu mën a jàpp tey mooy maanaam li nga xam ne moom moo am ci audience bi depuis ouverture bi ba léegi, li ñu entamé woon démb moom la ñu yeggali, maanaam lecture ordonnance mise en accusation bi, maanaam lépp loo xamante ne nii moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma Hissène Habré. Loolee nag lañ doo greffier yi doon lire. Mu nekk ab document boo xam ne yaatu na yaatuwaay lool, ndaxte bu ñuy xool document bi mu ngi toll ci 197 pages, maanaam 200 pages yu manqué ñett. Loolee nag depuis démb dañ ko commencé woon doon lire 11 heures. Tey jii nag lay doog a jeex. Bi mu jeexee, président cour bi daal di suspendre audience bi, ne suba incha Allah lañ koy yeggaliwaat. Suba nag li ñuy def moom mooy premier témoin yi la ñuy déglu demain bu 9 heures jotee. Hissène Habré nag, laataa ñuy déglu kii bi, laataa ñuy déglu premier témoin yi, dinañ ko laaj ndax déglu nga lecture ordonnance mise en accusation bi, laaj ko ndax fee yooyu ñu la joxoñ baaraamu tuuma, ndax yow reconnaître nga ko wala déet. Waaye lu ni mel nag mën nañu njort ne Hissène Habré du ci tontu, ndaxte bi yëf yi tàmbalee ba léegi amul benn question boo xamante ne laaj nañ ko mu àddu ya yëy yàbbi ci wala yu demee noonu. Kon daal jàpp leen ne procès bi suspendre nañ ko tey jii, suba lay tijjiwaat 9h. Bu boobaa itam dinañ ci dellu siwaat, lu fi xew ñu yeggee leen ko incha allah.
Gërëm la Ibrahima Kane, dégg ngeen ko ci wàllu Hissène Habré tey jii nee nañ ci biir salle bi la ñu ko fekk. Dikkat ci leneen loo xamante ni ñu ngi ko nimiku doxalinu kon njiitu réew mi, ay audience ñu muy dalal. Kon ñu gis ne dalal na kii di Aliou Sow, njiitu Mouvement patriotique pour le développement, waaye it Cheikh Diallo, xam-xamam màcc ci wàllu ko jokko. Loolee lépp lan la wundu? Momar Diongue, xam-xamam màcc ci wàllu politique it indi na ci ay leeral. Ni nga xamante ni nag moom directeur publication Vision Mac gis na ko, moo di ni xëy na taxaw ci dëgëral majorité moo tax a jug président Macky Sall, waaye loolee boo moy lu la ca cëppaandaw ga la muy jur du doon koy neex. Alassane Ba.
Mi Macky Sall mu jiboo yël ay audience am ginnaaw Djibo Ka, tuuru Alioune Sow la ak Cheikh Diallo. Bu ñu sukkandikoo ci Momar Diong, day jéem a tabax ak majorité bu yaatu ci wetam. Analyste politique bi gis ne rapprochement diggante Macky Sall ak Alioune Sow lu ko bettut la, wante ak communicant bi di Cheikh Diallo xel mënu ko xalaat.
Ku mel ni Aliou Sow jege yoog président de la République du la war a bett. Li tax du la war a bett mooy bi jamono yi nga xamee ni Macky Sall nekk na premier ministre, Ablaye Wade am na ñaar ci ministre yi mu doon liggéeyal ñoo xam ne ci la sukkandiku woon pour liggéey liggéey bi, muy Aliou Sow ak Aïda Mbodj. Boobu jamono Aliou Sow yore ministre de la jeunesse, Aïda Mbodj yore ministre de la femme. Te kenn umpaliwul ni ndaw yi ak jigéen ñi ñooy catégorie yi ëpp solo ci parti politique. Président de la République ci boppam moom moo waroon a am gêne di recevoir Cheikh Diallo ci jamono yi, surtout nag bi nga xamee ni kenn umpalewul Cheikh Diallo ni mu taxee woon ci mbirum traque des biens mal acquis ba gën a dugal Karim Wade.
Directeur de publication bu Vision Mag gis ne njiitu réew mi mu ngi jiital wàllum politique ak action yi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy teg, mu di mbir mi nga xam ne mu ngi koy regretter.
Li ma jàpp mooy boo dee xool njiitu réew mi, coppite yi muy indi ci gouvernement bi dafa mel ni alliance politique moo ko gën a lal que ut ñoo xam ni dina mën a tax ñu ñoŋal nu gouvernement bi di doxee. Li la koy won mooy bi mu fi jëlee Abdoul Mbaye def ko premier ministre, daw nañu diir mu gis ni moom ci wàllu politique Abdoul Mbaye comme mosuta politique ni mu war a jëmmalee action gouvernement bi ci wàllu politique ba nga xam ni mu am lu meññeef teef bu mu ci mën a jël ci wàllu politique, gisu ko. Ñu génne ko teg fële, jëli Aminata Touré, parce que boobu jamono yaakaaroon nañ ni soxna Aminata Touré li président bëggoon ñu jëmmal ci wàllu politique action gouvernementale moom dina ko mën.
Ci dynamique bi ni mel nag, askan wi mën nañ ci sanctionné njiitu réew mi di Macky Sall, mu di gis-gisu politologue bi.
Parce que dafa mel ni président de la République li mu diggoon Sénégalais yi ci wàllu rupture, te rupture boo ko dee dégg li ñu ciy gën a jàpp mooy rupture ci ñuy doxale politique, rupture ci tànneef bi, rupture ci def ci ku nekk fa mu yeyoo ak la mu yeyoo ak li méngoo compétence am nga teg ko fa. Loolu amul. Gis nañ ni logique politicienne moo gën a diriger choix yi.
Bu fekkente ne bëgg-bëgg leaderu APR bi nekk na tabax majorité bu yaatu ci wetam, analyste politique bi gis ne li ni mel mën na ko jural ay gàllankoor ci avenir am.
Parce que le téléspectateur.
Ngir mën a saafara coow li, faaw ñu xam kon lan moo ca ne dëgg. Xeexub Casamance bi ñu koy waxtaanee ci conférence publique boo xamante ni dañu ko jagleel ndaw ñi. Benn professeur d'histoire, Noa Cissé, di ca indi kon ay leeral ca commune bu Julu Kulung la. Kon foofee la ñu ko amee. Ñu gis ne nag moo di jéego bi ñuy tekk ngir delloo si jàmm ca Casamance. Abdoulaye Diallo.
Nous avons assez souffert d'un conflit trentenaire qui n'a créé que des larmes et du sang dans notre région. Ça ne construit pas un pays.
Kaddu yi dañoo bokk ci waxtaan bi Noha Cissé di ancien professeur d'histoire doon amal ci wàllu xamle conflit ba ca Casamance, ndax ku ne mën a bokk ci utum jàmm pour la Casamance. Ñiy amal conférence bi ni mel mooy ndaw yi commune Dioulacolon bokk biir département bu Kolda.
Te tey professeur Noa Cissé lu ma jàngal fii man mosuma ko xam, kenn mosuma ko wax. Te moom comme xam ne rébellion bi fu mu commencé, fu mu nekk ak fu mu toll ak négociation yëpp lu ñu def, loolu xam naa ne moom kenn ku nekk mu ngi def war a waaram. Te ñun tam dañu war a bokk si négociation yi Ba ñëpp nekk benn pour ñu am suñu liberté bopp. Loolu la ñuy yéene.
Moom conférencier bi daawoo ñëpp ndax ñu bokk ci utum jàmm ngir Casamance.
Il faut également qu'au Sénégal, on comprenne que ce conflit-là, c'est vrai, il a lieu en Casamance.
Dëgg la, xeex bi Casamance la xewee, waaye sénégalais yi bu ñu fàtte ne xeex bi du xeexu askanu Casamance kese, xeexu ñépp la. Ci jamono yi suñuy maam ba tey jii, bépp empire bi masoon a daanu, li koy daaneel ci région périphérique yi la doon bàyyeekoo laata muy yegsi ci centre bi. Que saa bi ñu waxee waxu braquage la nit ñi di fàttaliku crise Casamance, loolu baaxul.
Que lorsque la presse informe qu'il y a eu un braquage sur la route, ça c'est pas vrai.
Ñu bëri ci ñi fa jël kaddu dañoo yaakaar ne Sénégal mënul yegsi ci émergence bu ñuy mbébét tant que jàmm amul ca Casamance.
Ñu ngi cib coono waxtu wi Santhiaba Sud fële la kon ca commune Louga. Ne nañ situation bi mënatul a wéy, ndox ya ne ca foos ya moom mooy ball waxtu wi ca kër yi. Liggéey bonaas nag ñu joxoñ ko fa loolu baaraam, ñu ni tax na tey ji askan wa di dund ab coono. Loole nag léegi mu def 20 fan te safara amagul. Thierno Fall.
Askan wi yeewoo fii ci diwaanu quartier Ndimbe nekk ci Santhiaba Sud, ñoom ay fan a ngi nii ñuy jànkonteel ay jafe-jafe jóge ci ndox mu bon mi nga xamee ni mi ngi balle ci foosu ONAS yi.
Ñun sonn nanu, ndox mi lu mat la 30 kër dugg na fa seen biir néeg yi nag ñuy xuus seen lal yeeg sunu matériel yëpp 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 yàqu na.
Sonn nanu, tàyyi nanu, damm nanu, mënatunoo togg, du ñuy lekk sax, lii lay saf. 21 fan tey ndox mi am na ko fii tey.
Ñoom nag di xamle ni lu ni mel ay at a ngi nii ñu koy dunde, ndax at mu jot ndox mi dina ball ay yooni yoon ci seen quartier bi.
Bi ONAS pare ba léegi, chaque année danañu recevoir fosse bi deux fois. Ndox mi suy dem, suñu demee toog 5 mois, 6 mois mu ñëwaat.
Ngir nag ñu mën a indi saafara yu sax ci jafe-jafe yi, ñoom dañoo xalaat ni rekk faw autorité yi taxaw ci taxawaay bu am solo, ndax mbir mi yombul.
Du am na benn défaillance. Défaillance bi fan la? Waa ONAS ñoom ñoo war a xam ndax.
Waaye tey ji li leen gën a metti bokk na ci tekk tekkaaral gu nga xamee ni rek moom la ñu nemmeeku ci autorité yi, ndax diirub bi fi ndox mi taawee ba léegi amul benn jéego boo xamee ni ñoom def nañ ko ngir wallu si leen.
Depuis lors kenn ñëwu fi pour assister leen ci dara. Donc du saabu, du eau de javel, du kotol, du dara, du lekk, du naan. Donc vraiment apporté wuñ leen dara, alors que bu njëkk vraiment bu problème yi masaan am da ngay sentir mairie ñëw taxaw, mairie ñëw taxaw jàppale leen ci évacuer ndox mi, jàppale leen aussi ci ay jumtukaay, ay saabu, ay kii, ay ba ci grésil.
Fileeg nag autorité yi di indi ay saafara ci jafe-jafe yi, ndox mu bon mi moom mi ngi wëy di lëmbee fii ci quartier Santhiaba Sud Louga, boole ko xet gu bon bu nga xamee ni si day xeeñ ba ci biir néeg yi.
Ca Tandimani foofe it ndox ma sonal na leen, ndax fleuve ba daal di law daal moo tax tey jii askan wa mënatuñoo dem nañu daan dem ak dikkee ca Ziguinchor. La fa gën a jox njàqare nag moo di évacuation sanitaire yi, dem faju ca na mu leen neexee. Boubacar Diassi.
Yoon wi ndox bi dagg nii dafa daldi ndar kepp lépp luy jokkalante diggante dëkk bu ñu duppee Tandiman ak desit diiwaan bu Ziguinchor. Askan wi di ñaaw lu jafe-jafe ju ni mel.
Pour état bi mun a def dara si suñu yoon bi, ñu mun ko defar. Pour ñu passé fii Tandiman Balingor, chauffeur yi dañuy bañ parce que fii yoon bi baaxul.
Depuis Bignona ba fii, Bignona ba Tandiman ba Balingor, yoon bi dara baaxul. Te ñun bokk nañu ci boucle Boulouf bi. État bi waroon nañu jàppale.
Beneen jafe-jafe askan bu yeewoo Tandiman moo doon nu ñuy def bay faju saa suñu tawatee. Ba tax nañu daal di jokkoo ak ab kuréel buy yëngatu ci wàllum paj ay doomu aadama te duñu fay dara. Kuréel googu daal di ñëw Tandiman diiru 2 fan.
Donc démb la ñu ñëw, donc def nañu suñu journée, suñu consultation démb bi, mais dañoo am quelques jafe-jafe, donc ay jafe-jafe yoo xamante ne moom surtout jafe-jafe démarrage, parce que y avait quelques problèmes d'organisation un peu logistique. Te tamit donc dafa amoon jafe-jafe yoo xamante ne moom yooyu ci consultation bi lañ ko jànkonteel. Si mag yi muy màgget yi, muy feebaru tension bi lañu gën a am ak feebaru yax yi. Si xale yi moom mooy feebaru sakkat bi, ñoom lañu gën a am fii si kii.
Ñu jàpp ni ay étudiants yu cosaanu Tandiman tey jàng ci université yi suñum réew ñoo dal di am xalaat bu ni mel, mu doon xalaat bu ñëpp rafetlu.
Kuréel gi nga xamante ni moom organisation féminine yi ca Touba, ñoom ñoo yëkki nag seen i kàddu. La ñu bëgg moo dañu yokk koppar yi nga xamante ni moom la ñu fa jagleel soxna yi. Financement yi ñu ngi ko xayma ci 600 million. Kii di Mame Fatou Mbacké jiite leen, xam leen ni nag koppar yooyee dafa néew, war nañ koo mën a dolli. Àdduna it ci formation boo xamante ni danañu ko jagleel jigéen yi ngir gën a liggéey, ñu mën a liggéey na mu waree xaalis boobee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mohamed Diop, caméra Talla Samb.
Jàppale jigéeni Touba yi moom moo ñu tax a jóg, waaye nag bala ñuy wax jàppale konam bala nga ne naam ne fa. Président da ne bala ngeen ne financé kenn, jàngal leen leen métier ba noppi. Dëgg la, am na ñu ñu formé, formation yaa ngi doon dem, régime bu ne jaar nga fi formé, waaye nag ba li tey li ñu def dafa feeñul. Ñun nag dañuy ñëw dolli ci renforcer capacité yi, dolliwaat leen formation, joxaat leen métier yoo xam ne dana leen mën a permettre ñu liggéey daan doole moom seen bopp sur le plan financier. Li ma la wax mooy dañuy former ba noppi, formaliser seen groupe yi, parce que c'est des groupes épars, c'est des groupes qui travaillent dans l'informel. Taaba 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 yoru ko. Dañoo bëgg ñu formaliser groupe yi, professionnaliser leen, jox leen métier yu takku yu dëgër ba nga xam ne mokk na njàng mi, ñu génne xaalis teg ko ci seen loxo, topp nag di leen surveiller ñu liggéey.
Du ci mèche ak greffage synthétique yi lañ ko daan jaayee, ñu gis ni yokku na 40 jàpp 60 teg nañu ko ci. Gérant cosmétique yi xam le ni ñoom yeneen pexe daal la ñu lal jagleel ko seen client yi la ñuy jëndee, nañuy daan jëndee la ñuy xool. Borom salon yi ñu ni léegi ñoom amatuñ ci sax bénéfice bu tax ñuy wax, paquet bu ne 20 dërëm kot moo leen cay topp ni bénéfice. Maymuna Njaay.
Boo demee ci salon Khoudia Mbengue, doo fa gis benn paquetu mèche, greffage it naka noonu. Ñu ne yokkute produit yi ñoo fa jaar ba tax na greffage yi kenn du ko jënd lu bari di ko fi teg.
Dañ koy jënd pour client bi rek, parce que léegi amatul bénéfice, amatuñ ci dara, parce que le temps que ñu koy dem di ko jëndali client mu ñuy xaar, ñu obligé teg ko fii nii ci salon bi. Même buñ ci amul dara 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 sax, ñu teg ko ci salon bi moo ñu gën a ñuy dem di ko jënd, client bi duñu xaar. Dañ ci daan am ay bénéfice, dañ ci doon dàq ay 300 paquet greffage yi, mèche yi ñu ci dàq ay 250, 300, mais léegi paquet bi boo ko jëndee, boo xoolee 100 francs nga ciy dàq.
Léegi soxna yu bari li ñuy def mooy dem jënd seen mèche wala seen greffage laata ñuy dem salon, te loolu dafay jël temps.
Metti na kay, ndax xaw naa yéeg, ndax yaakaar naa ne événement bi tax, événement bu jotee moom ñëpp ay yokk. Maa ngi doon waxaale fi benn greffage, mais xaw a cher. Dina métti ci man de, mais dinaa jéem si dinaa jéem, dina métti ci man moom.
Ñu ne bu doon suñu soog daal, greffage bi ñu wàññi ko, parce que léegi dafa cher. Parce que daan jar 2500, léegi ñu ngi koy def 3000. Waaye nag duñu tere ñuy jënd dafa suñu bopp, ndax ñun jigéen dafa lu lañ bëgg.
Boo demee ci cosmétique yi, loolu la ñuy jooytu.
Bu dee mèche moom, paquet bu ne teg nañ ci 100 francs, parce que ñu ngi ko doon jëndee bu njëkk 1300, léegi tegaat nañ ci 100 francs, léegi ñu ngi ko jëndee 1400. Mais boo nga jaay 1500, 100 francs nga si dàq.
Prix bi moom yombut fenn moom. Bu teyee mën nañu augmenter, bu subaa tamit la même chose quoi. Même greffage tamit tout. Léegi yokk nañ ko, ñu ngi ko daan jëndee 1350, léegi ñu ngi koy jëndee 1400. Léegi di ko jaayee 3000 quoi. Bénéfice bëriwul quoi, waaye nit ñi la koy laaj a tax di ko soxlaa ak yooyu quoi. Il faut xam nga maanaam nit ki li lay laaj moom, il faut moom comme ñoom am nañ ci kii 100 francs yi ciy gagné sax baax na quoi. Waaw, ndax ñoom soxla nañ ko quoi.
Tabaski bi ñu koy séentu, jaaykat yi di naqarlu seen bénéfice bi nga xam ni fi mu toll nii dafa wàññeeku bu baax. Ñoom ñi ngi ragal sax lii daal di jëm kanam.
Ñu dem ba Guinée Bissau, crise politique ba nga xamante ni ñu ngi ko fay dund. Loole nag ma ngay bëgg a soof askan wi, ndax jàpp nañu ni lenn lalu ko coow loole diggante président Vaz ak premier ministre am Domingo Simones Pereira. Ñu gis ni wàllug politique kot moom moo ko indi ba daal di fay indi instabilité kon institutionnelle, te ñu bokk benn parti. Ñu gis ni nag war nañoo mën a bokk waxtaan wërngaluk taaba ba indi ca kon taabal ba indi ca jàmm ci coow lu ni mel. Barka ba.
Lu ëpp 3 semaine ginnaaw bu président Vaz tekkee ndomb tànk premier ministre Domingos Simões Pereira, Guinée Bissau ngi wéy ci njàqare. Xiiroo ak ŋaayoo ci bopp nguur gi tàmbale na lëmbee askan wi.
Ñun population bi dañoo sonn.
Fii amul benn premier ministre bu fi mus a jeexal mandaam. Dangay def at rek ñu jëlee la fi. Loolu du yoon. Kenn xamul lu mu bëgg.
C'est pas possible.
Lii moom kenn xamul lu mu doon. Premier ministre tàmbale woon na liggéey bu am solo, ñu xëy rek jëlee ko fi. Kenn xamul lu tax li ni mel.
Je ne sais pas pourquoi qu'il fait ça.
Comme que fal na premier ministre am, dafa war a gaaw rek ñu taxawal gouvernement bu bees ndax dëkk bi nekkaat ci jàmm.
Ci gis-gis ñun ñu bari, président beeg premier ministre bi mu folli bi bokk ñoom ñaar ñëpp ci kuréel bu ñuy wax PAIGC te yore réew mi, dañoo war a diisoo.
Les deux, ils vont parler pour.
Foog naa ne ñoom ñaar dañu war a toog waxtaan pour ñu trouver solution. Ndax looloo gën ci dëkk bi.
Ginnaaw feewaloo bu ñu nemmeeku fii ci Bissau diggante président de la république bi ak premier ministre am, ñu ngi njort ne fii ak altine gouvernement bu bees dañ ko fal fii ci Bissau. Askan bi moom lenn rek lay sàkku ci njiit yi, réew mi nekk ci dal ak.
Egsi ci yéenekaay yi, moom la ñuy jeexalee ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Assane Gueye.
Observateur, ginnaaw réerug roplaanu Sénégal Air samedi léegi, xëy demal ñu ci kër njaboot yi ci seen doom nekkoon ci biir roplaan gi. Kër Youssou Diédhiou toll woon ci 28 at, nekkoon infirmier ci SOS médecin ca kër ga Parcelles Assainies unité 13. Aw naqar ak tiis fu ne. Mag jee Souleymane Diédhiou ci yéenekaay bi ne métti na, waaye sant Yàlla, ndax nag da doon sawe ji bakkan bàyyi ca bakkanam, li des mooy ñaanal ko. Mag jëne rakk la woon ju ku ne bëggoon, ndax amoon na diine, bëgg xale, bëggoon lool liggéeyam ci SOS médecin, doonoon nit ko am mbébét jëm ci takk soxna. Mag ne fan yi ci ginnaaw sax doon na ko wax waxi projet mariage, waaye jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Naqaruk faatuk Youssou Diédhiou nag ba ca Bukot ca Ziguinchor fa mu fekk baax. Ca kër njabootug Jóob it ga docteur Yaxya Jóob bokk, xol ya fees lool. Observateur ne daanaka wax fa ak nit yombul woon ndaxi rangooñ ak sëngéem. Seede yi foofe it di benn docteur la bu baaxoon, bu bëggoon ñëpp. Ca jëppal kër Mor Ñang di magi Cheikh Ñang, beneen infirmier bi nekkoon ci roplaan gi réer, ña nga fay wéyee yaakaar, ndax ba fii ñu ne amagunu benn xibaar tukkee ci kilifa yi, lu may rek li ñu dégg ci média yi ak réer lan wax. Ñu ne ñu ngi dundee yaakaar, mënunoo def nag ay seede ci ki ñu gisagul ab néewam. Waaye kenn ci xariti Cheikh Ñang di Issa Fall, mécanicien ca Médina rue 15, ma nga fa naan ku baaxoon la, oyofoon lool, amoon diine it. Observateur lu ñeel accident bi nag ne déglu geeg enquête yi tey lay door ca bureau d'enquête et d'analyse ci njiital Mamadou Lamine Traoré lañu ko dénk. Dana ci am nag njàppale gendarmerie, transport aérien ak commissariat spécial bu aéroport Léopold Senghor, naka noonu expert yi ci wàllum karange yu ASECNA. Wër gi nag ak seet gi ñeel roplaan gi ñu ngi koy wéyal géej, loolee lanu Le Quotidien wax, teg ca ne Espagne indi na ci taxawoom, naka noonu réewum France. Le Soleil ne îles Canaries jàpp na ca wër gi. Yéene kaay bu an jàllale kàddu yi soxna Maymuna Ndoy Sekk yore wàllu tukki mi ci roplaan yi, ma nga ca naan roplaanu Sénégal Air bi tegu woon na ci yoon ci wàllum kayit gi ko may mu naaw. Enquête ne état bi xibaar bi mu dëggal ci li waral accident bi mooy ak mbëkkante diggam ak roplaan beneen. Témoin ak spécialiste maison Boubacar Malal Ba gëmul mbëkkante bi, ndax benn mu ne su doon dépressurisation, ñàkkum ngelaw dafa amoon, naka la ko ANACIM di xamee ca gisagul boîte noire bi? Lu mooy xanaa pilote bi wax leen ko ca bu boobaa pilote bi sax ci boppam day jalgati li nga xamante ni mooy règlement gi, ndax ñu ne bu ngelaw ñàkkee ci roplaan, 8 minutes la pilote yi am ngir wàccee roplaan bi ba 3000 mètre ngir oxygène, ngelaw gu nu mën a noyee mun a amaat. Mbëkkante mu ne daanaka mënatul am sax ci jaww ji, ndax radar anti collision yi nga xam ne ñoo yëgal dawalkati avion yi ne mbëkkante ngi waaj a am. Yëf yi daal ci gàttal, Témoin dafa jàpp ne am na ca lu leerul wala lu nuy nëbb loo xam ne faw mu leer laata bépp conclusion. Noppee gunu ci waxi roplaanu Sénégal Air, Libération ne xaw tuut beneen jéye am, ndax nag ñu ne ab roplaan bu TAP Air Portugal bu defoon 150 doomu aadama moo fi naawe woon minuit aéroport Léopold Senghor fan yi ci ginnaaw, waaye ci mujjantal mu wàññiku bi nga xamante ni pilote yi dañoo gis jafe-jafe ci wàllum technique. Ci lañ tasaare client yi ci hôtel yi ci Ndakaaru, ñu fanaan fa ba TAP Air Portugal xëy wutal leen roplaan beneen. Wàllu yoon, Hissène Habré ak i mbiram ak kersa gi ko enquête jàppe ndax anam yenu ko nguufaane yóbbu ci kanamu chambres africaines extraordinaire. Ci yéenekaay bi kenn ci avocat yi ko ëtt bi wutal ca mu ne bëggu leen a gis ak i gët, maître Mbaye Sène, la mu rëccu rek mu ne mooy li Habré lank coopéré, ndax mu ne ci dossier beeg lañu ko toppee ne tuuma amu ci fu nu ko wéer ci wàlluy firnde. Sud Quotidien ne pagaay dëgg la Hissène Habré dugal tribunal démb. Kenn ci avocat am nag moom Hissène Habré, maître Ibrahima Diawara, ci yéenekaay bi ne Hissène Habré am na sañ-sañu bañ a wax lu waral ñu bëgg ko indi force ci kanamu ëtt bi. Avocat victime yu Tchad yi nag di Jacqueline Moudena ba tey ci Sud Quotidien ne su dee Habré.
Jël na dogal wéyal théâtre gi mu nekkee, du tere yoon def liggéeyam. Yoon it ñu ngi koy xaar ci tiis woon ci Grand Yoff, cité millionnaire. Le Populaire ñëwaat ci ne Buuba Saaxo moo ne jur 3 heures du matin ci kër njabootug ba, faat fa rak ak mag yi di Naziru ak Maxa. Waaye Populaire ne xaw tuut moom it ñu daal di ko rey. Njabootam sax mu ne di ay dëkkandooy njabootu ba dañ leen rawale, police a def lu ni mel ngir seen karange. La Tribune tuddee ko boucher bi. Yéene kaay bi ne ba mu defee ñaawteef bi boolewu ci benn rëccu lu may dinaan dafa teggil seen yaay coono, yaay joo xam ne ci naqar kay la ko ba, ndax ci kanamam la reyee doomam. Banlieue Ndakaaru moom amatul fu wate jaar ndax ndox yu bari yi fan yi. Laas xëy nataal gox ya fu neem ndox, wata yeeg saret yi tëmb, dale ko Pikine, Géejawaay ba Parcelles Assainies, askan wi tëmb ci ndox yi. Walfadjri tegal leen ci xibaar bu naqari ñeel tabaski gi. Yéene kaay bi ne ku moywul xar manqué ren, ndax ñu ne tabaski ñaari ay bési jees ca ba fii Ndakaaru seen gunu xar bari fii, rawatina ci bërëb yi nga xam ni fa lañ daan fees dell. Ku moywul ñu ne ak certe it am ca. Du ñàkk tabaski gi ak borom kër yi sëngee moo waral xol yi jugoon ci jumaa ci Pout, ndax laas nee na dimanche di ci tànn ilimaan ay gourdin jóg na fa ci jumaay mbayeen bu Pout. La gendarmerie ca dox ñaari wàll yi fay xiiroo ngir ak jiite nag mooy ñi ànd ak imam Ibrahima Seck ak ñi ànd ak imam Abdoulaye Ciss, doomi ilimaan ba fa newoon ca wàccëb liggéey. Kilifa yi danoo mujj tëj jumaa ja fi léegi gindiku yam.
Ngërëm ko El Hadj Assane Gueye, jaajëfal leen yéen ñaanoon ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar fii ak boobu.